Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu ñaareelu bind ci sunu qasida Tuxfatul Awwaah fi taxmiisi astaghfirullah. Sëriñ bi nee na: bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Tuxfatul Awwaah, lii mooy kadob aji tuub jëm ca Yàlla, lii mooy mayuk aji tuub jëm ca Yàlla. Kon mboolem képp koy tuubkat jëm ca Yàlla, sëriñ bi nee na jox na la addiya lii fii taxmiisi astaghfirullaha, ci def ay bayit yoo xam ne juróomi xàbb lañ koy séddale, waaye nag xabbu ñeenteel wa nag dañ cey dugal astaghfirullaha. Xabbu ñeenteel yépp ci xasida gi dañ ciy dugal astaghfirullaha, su ko defee nga mën koo gis, nga mën cee jéggalu Yàlla. Waxoon naa ne jëmmi astaghfirullah yi sëñ bi ci def, yooyu moom yàgg na fi, yooyu moom yàgg na fi lool, ndeysaan. Xeetu astaghfirullah yim ciy def yàgg na fi. Astaghfirullah mujril fulk, astaghfirullah nangam, yooyu moom yàgg na fi. Waaye sëriñ bi nag dafa indi xasida gi tibb ci astaghfirullah yooyu ngir liggéey ci xasida gi. Kon nee na Tuxfatul Awwaah lii mooy mayuk aji tuub jëm ca Yàlla, fii taxmiisi astaghfirullaha, ci di def taxmiis astaghfirullah, mooy di séddale juróomi xaaj xasida gi te am ci xaaj boo xam ne astaghfirullah faaw da cay am. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina Muhammadin, ci sunu sang Muhammad, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallamata mu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli wóolu. Sëriñ bi nag day tàmbali ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di indi nag ay aayay alquran, aaya yi yépp ak jéggulu Yàlla da ciy nekk ngir barkeeloo ko ci xasida gi. Mu tàmbalee ci aaya ji, suñu boroom nee na: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa a'zama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha gafurun rahim. Wa ma tuqaddimu, lépp lu ngeen dawal, li anfusikum ñeel seen bopp, min xayrin ci aw yiw, tajiduhu inda Allahi, da ngeen ko fekk fa Yàlla, huwa moom xayran mu nekk aw yiw, wa a'zama ajran te nekk yool bu màgg, gën ngaa màggi yool. Wastaghfirullaha, suñ borom woote na, nee na jéggalu leen Yàlla, inna Allaha gafurun rahim, Yàlla day ab jéggalaa kon la, ab yërëmaa kon la. Waaw, lépp lu ngeen def ci lu baax na ngeen ko def, lépp lu waay mën a def ci lu baax bul ko xeeb, bul ko xeeb. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na doon tax dakkitu tàndarma la sax, nit yalwaan la ko nga sarax ko ko, bu ko tàyyi. Doonte ab tàngal nga yore nga gis ko yalwaan, bul ko bu ko xeeb, sarax. Donte da ngay dem ci bitig ba jënd miskit, ñëw ku nekk nga jox ko wenn miskit sax, te yéene ci lu baax rek, bul ko xeeb, bul xeeb dara. Lépp lu ngeen def ci lu baax da ngeen ko fekk fa Yàlla mu nekk aw yiw, waaye suñ borom ci mbaaxam moo koy dijjal nag mu nekk tuyaaba ju kenn xamul nu muy toll. Suñ borom woote na, nee na jéggalu leen Yàlla. Ah, waaye lii neex na de, koo xam da nga koy tooñ mu lay soññ naan la jéggalu ma, ak mbaax mënta weesu loolu. Ndax Yàlla xafuur la tudde boppam, mooy jéggalaa kon la, da koy def ak a defaat, waaye rahim aji yërëme la. Mu teg ci aaya ji: walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu. Borom téere bii ma tiim da ko yàq. La wajadu llaha tawwaaban rahima. Suñ borom nee na walaw annahum, bu fekkoon ne ñoom jullit ñi, id zalamu anfusahum, saa yu ñu tooñee seen bopp, mooy ci def ab bàkkaar, jaa'uuka, dañoo ñëw ci yow yonante bi, dañ laa dikkal, fastaghfarullaha, ñu sàkko Yàlla jéggal leen, waaye wastaghfara lahumu rasul, ñu sàkko ci yonante bi, yonante bi jéggalu leen Yàlla. Loolu mooy tawassul. Waaw, boo jéggaloo Yàlla, dem ci nit ku baax ku ñu yaakaar ci moom aw yiw ak mbaax, ne ko man day sëñ bi bëgg naa nga ñaanal ma njéggalu Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Kon wastaghfara, mu sàkkul lahum ñeel nit ñi, ar rasulu yonante bi, loolu faa'il la, moo tax kii da koo yàq. Loola Yàlla nee na bu fekkoon dañ koy def, la wajadullaha, danañ fekk Yàlla tawwaaban rahima, muy ab jéggalaa kon di bi yërëmaa kon. Waaw, di ab jéggalaa kon di bi yërëmaa kon. Bu fekkoon ne heure bu ñu defee aw njombe danañu tuub, waaye ñëw sàkku ci yonante bi ne la ñaanal ñu Yàlla, Yàlla nee na loolu garanti naa ko, heure bu ñu ko defee ma jéggal leen.
Ñu bàyyi ci xel. Mu dekk ci beneen aaya, afala yatuubuuna ila Allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Loola keroog ba chrétien ya ne Yàlla ñett la, le Père, le Fils et le Saint-Esprit la ñuy wax ñoom. Lañ ci Yàlla musal ci bokkaale Yàlla googa. Waaw, laqad kafara lasina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Ñi naan Yàlla ñett la, ñooña def nañ njombe wu rëy. Yàlla bi mu jeexalee, bi muy jeexale aaya bi, soññu leen ne leen bu ngeen tuubut nag li fekk ngeen di dee, loola dinaa leen mbugal mbugal mu metti. Waaw, moo tax yu mel noonu képp ku koy wax ci xeetu chrétien yeeg ñu mën a doon, loolu warkal la ndeysaan. Mu demee ca busra lana qad ataana al juudu, Sëñ Tuubaa dal na seen kaw foofu, dal na seen kaw dal yu metti ndeysaan. Waaw, tuubu lahu yaa sawi tasliisi. Waaye yéen ñi xam dañ naan da ngeen naan Yàlla ñett la, tuub leen, bàyyi leen caaxaan yi, loolu kenn du ko wax. Waaw ndeysaan, bala ngeen a faatu. Wa saari'u xabla mawtin ba'dahu nadamu, suma juumut. Kon Yàlla nag ba muy jeexal aay bi la wax ne waaw, afala yatuubuna ilallahi, waay waay ñii lu tee ñu dellu ca Yàlla, wa yastaghfirunahu, ñu sàkku mu jéggal leen, wallahu ghafurun rahim, Yàlla ab jéggalaa kon ab yërëmaa kon la. Beneen aaya suñ borom ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Wa man ya'mal, wa man képp koo xam ne ya'mal dafa def, dafa jëf su'an lu ñaaw, aw yazlim nafsahu wala mu tooñ boppam. Lu tax? Ndax képp ko def lu bon sa kaw lay këpp. Kenn deful dara, kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Kàddu googu sëriñ bi yëkkati woon mooy dëgg. Donte sax yow da ngaa jël nit ki rey ko, bu defee ne da nga koo rey de, déedéet, yow da ngaa texee jël sa bopp. Ndax ki nga rey day am yërmande Yàlla saa borom, waaye yow mi ko rey nag mboolem ay bakkaaram ak nangam ak mbugalum Yàlla bu ëllëgee yow man xëy moom la ñuy fay ki reyaate. Subaa kon dafa tooñ boppam, waaye da koo xamagut léegi nag. Da ngaa sàcc alale jàmbor, defe nga ne dal nga ci, sàcc 3 million wala nangam oto jàmbor, da ngay bég lool defe ne dal nga ci, walaay xamoo ne daloo ci. Waaw, wala boog fi nga dal baaxul. Waaw, kooku bu ëllëgee buñ ko fayee la mu jëf, dana xam ne moo tooñ boppam. Moo tax suñ borom day wax lu mel noonu lu bari ndeysaan. Kon képp ku def lu aw njombe wala mu tooñ boppam ci def bàkkaar, summa yastaghfirillaha, gannaaw mu daal di jéggalu Yàlla, loolu de bu amee yajidillaha, dana fekk Yàlla gafuuran rahima, Yàlla di jéggalaa kon di yërëmaa kon. Ba ca tegee suñ boroom subhaanahu wa taala, kenn ci ay yonentam moo waxoon ne wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Jéggalu leen Yàlla, wastaghfiru rabbakum, na ngeen jéggalu Yàlla seen borom, summa tuubu ilayhi, ngeen dellu ca moom, inna rabbi saa borom daal rahim, aji yërëme la, wadud ab soppaakoon la. Beneen yonent nee na wayaa xawme, yéen samaw nit, istaghfiru rabbakum, tuub leen, sàkku leen njéggal ci seen boroom, summa tuubu ilayhi, ngeen tuub dellu ca moom. Su ngeen ko defee yursil samaa, suñ borom dana yebal asamaan si, aleykum ci yéen, midraara, wàcce leen taw bu bari ak ay xéewal yu muy wàccee ka wàccewaat. Wa yazidukum, dana leen dolli quwwatan, kartan, ila quwwatikum, ngeen boole kartan li ngeen am ba noppi. Waaye maa ngi leen di ñaan, wala tatawallaw, bu leen wane ginnaaw, bu leen won ginnaaw Yàlla, mujrimiin, nekk ay kàccoor. Ndeysaan, beneen yonent moo ko wax ndeysaan. Mu tekkee nag fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Yonent bi fa sabbih bihamdi rabbika, naga sàbbaal cantuk sa borom, del def tasbih subhanallah, del wax alhamdulillah, wastaghfirhu, ta nga koy jéggulu, di def istighfar, astaghfirullah, innahu moom Yàlla kaana mësta nekk na te mësta dañ tawwaaban dib jéggalaa kon, tawwaaban dib jéggalaa kon ndeysaan. Jéggulu Yàlla ak tuub nag am na ak wuute. Tuub mooy lan? Tuub mooy waa ji, jaam bi dafa def bàkkaar bu mu xam, dafa naan sàngara xam ko, dafa njaaloo te xam ko, moom daal am na lu mu def xam ko, xam na ne moom mii def na tooxi doona, kooku dees koy tuub. Kooku doo yor sukkur rek naan astaghfirullah astaghfirullah, déedéet, da ngay tuub, bàyyil ba guddi nga jàpp njàpp mu sell, nga julli yaari ràkka yoo xam ne da nga koy dawal ngir màggale ko saa borom. Boo noppee nga sant Yàlla, màggal ko, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, nga ne suñ borom day man maa ngi nii sab jaam laa, nangu ne yow yaay sama buur, def naa njomme nangam ak nangam, Yàlla nag ma jéggal te dimbale ma ma bañ cee jaarati. Waaw, Yàlla nag ma ko jéggal, jéggal ma ko jiitu woon. Kooku moom tuub nga.
Bu dëggoo sab xol bay boo nga xam ne jéggal nañ la. Léegi nag nga yor su kurus nag di ci yokk nag ne astaghfirullah bi set nga def 100 wala loo man, kooku mooy istighfar. Ndax am na yoo xam ne yaa ngi koy def te yëgoo ko, lee moom bi nga ko defee yëgoo ko, nit ki bu njaaloo rek dana xam ne moom mii def na lu tooxi doon. Waaye nag yi ngay xëy suba di ko def yu bari doo ko yëg, yu bari doo ci bàyyi xel sax, yooye nag moo jar istighfar. Istighfar moo day buubaale lépp, moo ñëw selandi yi desoon yi nga xam ne bàyyi woo ko xel. Sëriñ bi tëje ko ñaan gi, labbayka rabbi, wuyu naa la saa boroom ak wuyu ginnaaw ak wuyu, noonu lañ koy firee. Waaw. Wa saadayka, maa ngi lay ñaan sa muur, sa tab, say xéewal ak ñaan ginnaaw ak ñaan, maa ngi sàkku sa tab ak say xéewal. Wal xayru, mboolem yiwu, kulluhoo lépp bi yadayka mi ngi nekk say loxo. Abduka, kii di wax nag abduka sab jaam la, ab daif buy aji doyadi, bay na yadayka nekk sa kanam tey jii. Muqirran, aji saxal la moom jaam bi, mi ngi saxal, mi ngi reconnaître ala zanbihi, ala nafsihi ci boppam, bi zanbi ci def bakkaar, wa zalali ak tarxiis, mooy jaar fu mu waroon, fu mu wartoon a jaar. Raaxiban aji xemmem la nag fii gufraanika sag njéggal, wa taqabbulika ak sag nangul lahoo ñeel ko, fil amali ci jëf yim jëf. Qailan aji wax la imtisaalan ngir topp li am rek ñeel sa ndigal, lu mu wax mooy alhamdulillahi dil xufraani wal karami, ba xasida gi jeex. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na suñ boroom maa ngi lay màggal dayob màggal, di la ñaan sa xéewal yu yaatu yi. Yow ku yebu di la ñaan ndax mboolem yiw yépp mi ngi nga téye ya ci sa loxo la nekk. Kii di wax nag sab jaam la, kon nangu ne yaay boroomam, nangu ne Yàlla ku taxaw ci kanamam ab jaam rek ngay doon fii ci àdduna. Loolu moo fi xew, rëyal nit ba dee ci wàllu diine, léeg-léeg ñu rëyal nit ba ëppal ko. Gis nga Isa ñu ne ba ne doomu Yàlla la, ëppal ko lool. Léeg-léeg sunu sëriñ si ñu wax ca lu ëpp ëpp loo xam ne jaaduwut, yellut, ñoom woote wuñ ko woon, loolu baaxut. Bu dee ci wàllu àdduna léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ku puissant la, puissant mooy ku am doole. Daal doole defe naa Yàlla rek moo ko am. Léeg-léeg ñu ne diw ku am ko dafa puissant, dafa am doole, ëllëg ñu yóbbu ko ca tribunal ndeysaan mu lottu lool, ñu xam ne ndekete amutoon doole. Waaw, xam nga ànd ak ay police wala ay nangam rek ñu ne am nga doole, loolu amoo doole, loolu du dara. Ñoo xam ne bu ñu xëyoon suba bàyyi la nga ñàkk ko, loolu kay du dara, Yàlla rek mu am doole. Waaw, defe naa am nañ ci politicien bu xaw a magal tuuti, na ko Yàlla yokku wér. Léeg-léeg ñu naan moo bari doole, ndeysaan mu taxaw ne bu leen ma waxat ci loolu, Yàlla rek am doole. Loolu signal fort la, lu am solo la, Yàlla rek am doole. Ab jaam bu ñu la bëggee yëkkati foo ëggut, waxal ko sa bopp, neel déedéet nangam, waaw nangam. Sëñ Abdul Xaadir Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Aatu Jaañ Yàlla na ko Yàlla yokk ay, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Bam ne ko bu soobee sëñ Tuubaa, mu ne ko bu soobee Yàlla, ca saasa, waaw ca saasa ndeysaan, si ñoom duñ bàyyi dara mu jàll. Mu ne ko nag kii taxaw sa kanam ab sab jaam la, abduka, sa jaam bu xeebu bu doye di. Moom nag nangu na ne def na musiba, nangu na ne tooñ na, mi ngi saxal ci boppam ne moom def ko du bàkkaar la, mi ngi saxal na dafa tarxiis, mooy yoon wa nga ko jaar la woon muy jéem a jubal, dafa tarxiis jaar fu mu warta jaar. Moo tax tey muy ñëw nag di sàkku nga jéggal ko, tey it nangul ko. Woote ba nga woote woon ne tuubaleen dellu ci Yàlla, moom nag xasiida gi la wax ngir wuyu sa woote boobu, ngir won ne la moom day mi ngi jéggalu Yàlla. Daa baax rek wax dëgg Yàlla, waaye moom kenn xamewu ko lu mel nii ndeysaan. Waaye daa bëgg nag am Alioune Badara Ndiaye buy jàng xasida gi di tooñkat, di moykat, tooxi doona bu ne mu def ko, su ko defee nag dana mën a waxaale lii lépp, ndax lii lépp moom mi ngi ci moom, mi ngi ci Alioune Badara Ndiaye, waaye nag nekkul ci sëriñ bi. Waaye nag day sóoraale màggug Yàlla, Yàlla moom ak màggaayam boo ko xoolee rek leneen lu mën a noonu day xeebu. Mu tàmbalee nag dugg ci bayit yi. Fi mu tàmbalee mooy fi alquran tàmbalee, mooy alhamdulillahi dil gufraani wal karami summa salaamaani addal xalqi kullihimi. Ndeysaan, alhamdulillahi cant aji saxla, aji yey la ñeel Yàlla. Yàlla man dil gufraani, Yàlla kay boroom njéggal ga, wal karami ak teraanga ya, ak tedd ga. Summa topp ginnaaw ba ma santee Yàlla, assalaamaani maa ngi ñaan salaatu ak salaamu addal xalqi gu toll ne limu mbindeef yépp, kullihim ñoom ñépp, alal la si Yàlla na wàcc ci yonantu bi nga xam ne saada dafa sang fi la arbaa yi ci mboolem arab yi rafetuk arab, wala ajami ak làkkat yi muy ajam.
Kooku nu mu tudd? Mu ne Muhammadin, moo tudd Muhammad, xayri xalqillaahi, ki gën ci mbindeefi Yàlla yi, albihimi, te ëpp ci xel, gën cee jàmbaare. Man Muhammad moom yi mooy ka nga xam ne naruta ji dananu yaakaar awnahu ndimbalam fil hawli, ca tiitaange ca yow, ca tiitaange yay xew ca yowmal xiyaam, wan niqami ak mbugal ma. Ndeysaan, sëñ bi nee na maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy jéggalkat ba. Jël baatub jéggal dafa baax ba jël baatub jéggal, jéggalaa kon ba boole ko ci ay turam. Ndeysaan, gaafiri zanbi wa qaabili tawb. Ndeysaan, Yàlla mi nga xam ne mooy borom teraanga la. Kon kii borom jéggal moo mën a jéggale, kooku moom la ñu war a dem ci ma ne ko jéggal nu. Waaye koo xam ne ab teralekat la, kooku du toroxal ab jaam. Ginnaaw ba maa ngi ñaan salaatu salaamu goo xam ne day toll ne limu mbindeef yépp, mboolem lu Yàlla bind. Salaatu salaamu gu baree noona, Yàlla na ko Yàlla def ci yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy sangu arab yi ak ñi dul arab, te ñaar yooyu moo am, arab ak ñi dul arab. Muhammadin turoo mooy di aw turam, moo gën ci mboolem mbindeefi Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na Muhammadun xayru man yamshi ala xadami. Yonent bi mboolem kuy dox, ku sa bopp féete kaw, say tànk féete suuf ci doomu aadama, moo la gën. Waaw, te bàyyi moom waxale wuñu leen. Muhammadun xayru man lillahi qad sajata. Ndeysaan, ñoom ñépp yonent bi moo leen gën, moo leen gën a jàmbaar, ëpp leen am xel. Ndeysaan, albihimi, te ëpp leen am xel. Muhammad moom yi ëllëg yowmal xiyaam, tiitaange ya fay am ak mbugal ma, ñi ngi yaakaar ci moom ndimbalam, ñi ngi yaakaar ci moom ndimbalam. Ndeysaan, léeg da ngay dégg ñu naan ah loolu de ëpp na, Yàlla rek lañ war a yaakaar, doy na waar. Moo ne boo demee ci ñaari téere yi gën a wér, wala boog téere bi gën a wér ci téere xadiis yi, mu di saxiixul Buxaari yi, al imaamul Buxaari yi jële nañu ci yonant bi mu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, jaam ñi bu ñu jaaxlee ci moom la ñuy ñëw. Yonant bi moo ko wax de, xadis bu wér, amul werante, ñëpp d'accord nañ ci. Nee ñu dañuy dem ci Aadama, dem ci Isa, dem ci ku nekk, ñu dem ca ku ñu yaakaar ci moom ak mbaax, ndax Yàlla taggoon na ko ci alxuraan, ñu dem na ko dimbali ñu ci Yàlla. Kooku ni leen man tey situation daf ma ëpp loxo. Ñu ñëw ci yonant bi, yonant bi nee na man ma jël responsabilité jàkkaarloog suñ borom, nekk avocat jaam ñi, dem ba ca ron aras ma sujjóot. Yàlla ne ma tey du bisub jaamu, siggil rek laaj wax li nga bëgg. Mu ne ko sa jaam ñi, sa jaam ñi, atteel sa jaam ñi. Loolu la ñu tudde ashafaatul kubra. Mi ngi noonu, xadis bu wér. Waaw, li laaj bi foofu mooy jaam ñi lu tax ñu bàyyi fi Yàlla dem di wëri ay jaam, jaami Yàlla? Lu tax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nangoo jël engagement? Da leen waroon wax kay ne leen bu fekkee ne kay doomu aadama kenn du ko, nit ku baax kenn du sàkku ci moom dara, kenn du wax ne moom lañu yaakaar ndimbalam wala nangam. Kon lu tax ñu bàyyi ñëpp di jëm ci yonante bi? Lu tax yonante bi néewu leen yéen kat bu leen ma yaakaar, dem leen yaakaar Yàlla? Loolu day wane rek ne tabarkàlla mi ngi noonu. Kon man yonante bi nga xam ne narta ji dananu yaakaar awdawoon ndimbalam kañ fil hawli, ca tiitaange yowmal xiyaam, wan niqami ak bugal mu tar ma nga xamee ne moo fay am. Wa baxdu, ginnaaw bi ma sant Yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, fal xal bu xol bi day, Sëñ Tuubaa mooy wax de, fal xal bu xol ba min nii bu tukkee ci man, mooy sama xol rek. Al yawma tey jii zu alami, ndeysaan boroomu mettit la, sama xol a ngi metti, mi ngi tàng jër. Dafa mel dañ koo laaj nag waaye loola tax a jóg? Mu ne tey sama xol mett, dafa yëg mettit. Lu tax? Mu ne min kasrati zanbi, ngir bari ay bàkkaar, wala aafaati ak ay gàkk-gàkk xol, wala xumami ak njàqare. Tey dama am problème, moo tax ma ñëw jàkkaarloog saa borom, suñ borom. Tey daal yëg naa ci sama xol diis diis ay mettit, te xam naa ne boo demee bàkkaar yu bari dong moo ko waral, ndax jaam bi lépp lu ko metti ci boppam ay bàkkaar moo ko ko teg. Yëg naa ci sama xol ay gàkk ak ay tâche tâche ak njàqare lu metti ak baax. Fa xultu, ma daa di wax nag, za tawbatin, di boromuk dellu lillaahi jëm ca Yàlla, di boromuk tuub. Tawbatu rek mooy al inaabatu, mooy ar rujuux, dellu ci Yàlla. Za tawbatin, di boromuk tuub, lillaahi jëm ci Yàlla, min nadabi, ngir réccu gu ma réccu. Lan nga wax? Fa xultu gii astaxfiru gii moo ca tege. Li ma wax mooy astaxfirullaha, maa ngi jéggalu Yàlla. Astaxfiru, danaa sàkku ak njéggal allaha Yàlla. Yàlla man mujril fulki, Yàlla mi aji dawal gaal yi, fi zulami, ca lëndëm ya, ndeysaan, ala ubaabin, ci ay puuriti ndox, mina tayyaari, Ci ay duus multatimi yuy aji mbëkkante, yuy aji mbéjante. Multatimi al latmu muy firi mbéj, jël sa loxo ne ko tàyyi ci loxob jàmbur, mooy al latmu. Multatimi yuy aji mbëkkante, yuy aji mbéjante. Lu mu wax tey bi ma yëgee njàqare ci sama xol te jàpp na ay bàkkaar ak ay tiis tiis ñoo ko waral, dama daal di tuub dellu ca Yàlla ndax rëccu naa. Ma wax ne suñ boroom maa ngi sàkku ci yow njëggal, yow mi nga xamee ne gaal yi nekk ci géej bu lëndëmee ba lëndëm yow yaa leen di gide ndeysaan. Ndax suñ boroom moo jël vague yi di dóor gaal gi moo xam moteur moo xam lu mën a doon, gaal gi di dirigé wu nangam nangam. Alam tara anna al fulka tajri googu mu doon wax ndeysaan, kooku lépp bi ni'matillah la. Gaal gi daw ci kàttanul Yàlla, picc mi naaw maa yumsikuuna illa arrahman wala illa allah, Yàlla rek moo leen téye. Bul def ne seen laaf yooyu moo leen téye de, ndax bu doon loolu ñoom ginaar ak ñoom kinaar yi dem naaw. Am na ñu am ay laaf te mënuñoo naaw ndeysaan. Yàlla mi nga xam ne mooy diriger gaal yi ci tarug lëndëm gi, fekk nag vague yi mi ngi jóg ba kawe lool di fuur di dóorante, foofu nga ne lu ne mën noonu na faa xew, waaye suñu borom sàmm gaal gi, mboolem gaal yi ndeysaan. Waram gaal yi nag ñoom ña nga def ne seeni pexe la wala seeni guide la wala ñoom ñoo xam ndox wala ñoo xam yoon wi, déedéet. Waaw, teewul gis nga léeg-léeg sax ñu sànku la ñuy xam-xam ndox, léeg-léeg ñu sànku ndeysaan. Waaw, ala ubaabin ci ay ndox mu dajaloo poriiti ndox, mina tayyaari ci ay duus multatim yu aji mbëkkaloo. Malgré loolu am na ca géej ga, teewul suñ borom moom mi ngi sàmm gaal gi ba gaal yi di jóge fii di dem fee. Noonu la sàmmee avion yi ci jaww ji, maa yumsikuuna illa arrahman, Yàlla rek moo leen téye ñu jóge fi dem fee. Dëgg la nag xam-xam ci lañ ko teg, waaye ca dëgg-dëgg nag Yàlla rek, ndax léeg-léeg ñu boole mboolem xam-xam yi ab avion daanu. Ka daqa defar avion moo xam Boeing lañ koy tudde wala luñ ko mën a tudde Airbus, léeg-léeg ñu defar avion mboolem xeetu sécurité ñu dajale ko ci. Kay dawal avion ba ñu ne am na lu mat 20 at ak nangam ci expérience, léeg-léeg avion bi ne teel la daanu. Kàttanul Yàlla ndeysaan. Suñ borom moom mii nag nee na maa ngi sàkku ci moom mu jéggal ma ndeysaan. Suñ borom yéeme na lool. Sëñ Tuubaa ne lan mu ne jismi sama yaram daifun aji doye di la, ñun ñëpp lu ko doye di loo mu ne li asxaamin ngir ay jàngoro taxullu yoo xam dafa wàcc bii ci yaram wi. Wa baax na leer na naññ durri sama lor, waxal bi sama xol xayru muntabihi, ba léegi dafa gëlëm yéewwut yéewoogut ci Yàlla ba léegi. Kon nooy def? Mu ne fa xult, moo tax ma ne mustaghfiran mbir moomay aji sàkku njëggal rabban boo buur boo xam ne aluuzu bihi ci moom laay wéeru. Fa xult gi lu ñu tege astaghfiru danaa sàkku njëggalu allah Yàlla mun jil mustajiiri kii aji xettal aji sàkku xettalikoo bihi ci moom. Mun jil mustajiiri kii aji xettal kii aji wallu, al mustajiiri mooy aji sàkko walla, al mun ji mooy Yàlla mooy aji xettal, al mustajiiri mooy kuy sàkku xettal. Maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne mun jil mustajiiri mooy xettali aji sàkkoo xettalikoo bihi ci moom. Kañ lay sàkkoo xettali ko ci Yàlla? Ida alamma bu fekkee dafa wàcc bihi ci moom burun lor minal alami gu tukkee ci ay mettit. Subhanallah. Ci yaay nee suñ boroom sama yaram dafa doyadi ndax ay jàngoro yu ci wàcc, maa ngi amee lor ju bari joo xam ne nëbbootul kenn, lu leer feeñ na baana bér na ndeysaan. Sama xol dafa gëlëm, moo tax nag maa ngi wax, te bi may wax nag li ma jublu mooy jéggalu Yàlla mi nga xam ne moom ci moom rek laay wéeru, aluuzu bihi. Loo ma koy wax maa ngi naa ko Yàlla Yàlla nag ma jéggal yow mi nga xamee ne képp kuy sàkku xettal da kuy sàkku xettal ci yow da nga xettali ko. Saa yoo xamee ne kookee di sàkku xettal lor dafa wàcc ci moom ak ay mettit, dafa jaaxle, amut fenn fu mu jëm, mu ñëw wéeru ci yow.